Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Di la féliciter ci liggéey bi yombul. C'est rare ngay gis benn CDS bu comité de santé bu mun a dajale ay koppar ba tabaxal boppam benn infrastructure bu mel nii. Liggéey bi yomboon ndax yombul woon de. Naka ngeen def tey ba dajale ay koppar tabax centre de santé? Parce que lii cas d'école la. Nan ngeen def ba def?
Jërëjëf Mamadou Makhtar Sarr, ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Liggéey bi mën naa yomb ci képp koo xam ne ak njub mi ngi ci yow, wala nga bëgg lu wér, wala nga bëgg lu dëgg, mën naa yomb ci yow. Mën naa jafe it ci ki nga xam ne ak njub nekkul ci moom, wala du dox ci tànki dëgg, kooku day jafe ci moom. Waaye li ko docteur waxee léegi rek, liggéey bi mën naa laa wax ne la amul ñenn ñoo xam ne ñoo ko saytu wala ñu tàllal leen ci loxo ngir ñu ñëw dugal ci loxo. Du organisme, du état, du fenn. Li jóge ci malade yi, seen ticket yi ñuy dagg la cay roose, dajalewuñ ko benn barab. Dañuy def bu weer dee lañ ca gàdd ci fere ñoom ñi, ndax emploi yi fi nekk ñoom liñ ciy fay kenn xamul lu mu toll. Li fi état di fay bëriwul, war sa ëpp ay personnes yu néew. Li ci def lépp ñoom ñoo koy fay, boole ko seen yeneen fere. Bu loola génnee ba pare nag, la fa des ci weccet, buñ ca mënee am tonne ciment jënd ko, buñ ca mënee am bërigo fer jënd ko. Mooy somme bi mu la wax noonu rek la amee. Waaye dajalewuñ fenn loo xam ne dafay xaar ngir ñu war koo tibb di ca def. Moo waral ci 2020 bi ci lañ commencé liggéey bi, am na diire na 5 ans mu door a egg. Loolu it day tegtale ne ku fi yor responsabilité boo xam ne bii sax mën naa am ëpp na lii doole, boo góorgóorlu woon teg sa lépp ci njub ak lu leer, war ngaa mën a wane résultat. Ndax fii mu nekk nii, fii nag dañ koy teg ci njub, ndax dañoo wut benn agent comptable itam, ku ñu wax Babacar Seck, moo ko seere ci bureau am, ànd koog docteur. Docteur ñu ànd ci lenn loo xam ne leeru ko, Yàlla jubal la, teg ko ci yoon. Maa ngi koy seedeel sëriñam léegi, Cheikh Mamadou Fadil ibn Cheikh Souhaïbou. Man looloo tax ma mën a ànd ak moom, ndax bu fekkente ne am na melokaan woo mel kooku niroolewul, seen ànd day jafe. Moom nag mu ànd ak Babacar Seck moomu itam, ñu teg lépp ci yoon. Fi mu nekk nii, boo demoon ci bureau ba léegi, ci comptable bi, mën na laa génne lépp dërëm par dërëm, facture yi muy amee yëpp, lépp da koy génne. Kon kooku lu yoon lu tege ci yoon la. Te signature yi war a génne dara, man mi ci bokk te mujj signé, bala maa signé dañuy defar document li fi dërëm yi war a jëm ba mu leer ak facture yi tout, ma xool ko ba xam ne lii wér na, ma door a signé. Te document bañ ko def it fa lañ ma koy bàyyee, buñ ko yóbbuwaat yëpp nga tegale sama kër, ma archivé ko. Kon loolu lu leer la. Fi mu nekk nii dara lu cay lëndëm amu ca. Waaye nag nañ yëg ne fi mu nekk nii ñi nga xam ne ñi la ci seenu tur dem mooy néew ju doole yi ñoo cëpp ak malade yi nga xam ne dañoo wéradi di faju.
Tabax ngeen ba noppi, waaye nag li ngeen def jàmbaar ngeen, félicité leen, waaye des na équipement.
Waaw.
Lan ndax loolu ngeen tàllal loxo, lan moo des ak lan ngeen di wax nguur?
Équipement bi daal, boo gisee ñu woote ko nii, bëgg cee soññi suñ bopp, ndax suñu borom dafa wax ne allazina yunfiquuna amwaalahum bi layli wa nahaari sirran wa alaaniyatan. Am na loo xam ne boo ko defee ci dundal jullit ñi, def ko ci alal loo xam ne ji yaa ngi koy def ngir suñu borom, yaa xam ci guddi nga ko def wala ci bëccëg, nee na bu la neexee war nga koo mën a làq bañ koo feeñal, mu nekk sirran jooju, wa alaaniya ji mën nga koo feeñal. Feeñal gi lim amee solo mooy ki ko bëggoon te xamut fu muy jaar mën na cee roy. Roy googu yow it da ngay am ci tuyaaba ji ko suñ borom di fay. Loolu tax na ñu yaatal ko nii, ne biñ koy tabax woowuñ ci kenn. Mënoon nañ buñ koy inauguré kon bañ cee woo kenn, waaye nag dañoo bëgg ñi nga xam ne am nañ xalaat wala seen xalaat àggu ci woon, te buñ ko gisee mu soññ leen, ñu woo leen ci ñu teg ci seen bët. Te yaakaar naa ne loolu dana ci am. Loolu nag mooy liñ ci gën a bëgg. Mbirum tàllal loxo nag, ñun dañ koo tàmm te def ku dul suñ borom tabaaraka wa taala, ndax yaakaar nañ ne lu fi waaye di man moo la ko man loo, te moo man lépp. Dafa tolloon nag lii ku ko gis man dara te dugaloo ci sa dara ngir jëmmi suñu borom, kon am na foo yaakaar bu yool feneen fu dul Yàlla. Loolu rek la. Soxlawuñ nag kuy wàññi xaalis bi ñu jox. Ku amub sees andil, ku am taabal andil, ku am appareil bu docteur yi soxla, boo ñëwee laaj ko docteur, dana la wax liñ soxla. Soxlawuñ ñoom nga di leen jox yi fekk mbaa nga di leen jox xaalis. Waaye boo ñëwoon tey wax ko ne ko lu ma leen war a jàppalee, dana bind koy jox la nga.
Dem seet fa sa loolu toll nga jënd ko. Loolu ku koy def te Yàlla tax lañ wax. Ku ca soxla leneen nag jéggal nañ la.
Ngeen aussi nguur andil leen ay équipe, ay personnel.
Nguur soxla nañ mu andi ko, ndax am na ci loo xam ne it, am na ci loo xam ne lii moom la war, ndax population bee tax. Population fu ñu daje, lu fa waay di def. Ñun nag li tax ñu def lii, yoonu murit daf dañoo yàgg jàngal loolu, yàgg ñu cee tënkal. Ndax Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne li ma leen di sant mooy di leen jàng tey jàngale, di liggéey tey jaamu Yàlla. Bi mu agsee ci liggéey dafa wax ne li tax ma bëgg ngeen di liggéey, damaa bëgg ngeen mënal seen bopp, ndax ku mënal sa bopp kenn du la sañal. Foofu lañ tàmm dox ba tax na ku ñuy dimbali da ñuy dab, waaye boo ñu dabut it du tax ñu wàcc yoon wa ñu war a jaar. Personnel bi bëgg nañ ñu yokkal docteur liñ ciy jël, war leen di fay ñoom état, war na leen, suñ ko defee war na leen, suñ ko deful war na leen. Médicament yi soxla nañ, matériel bi, équipement soxla nañ ko. Luñ ca soxla dañoo war a ñëw waxtaan ak docteur mu wax leen liñ ci soxlaa ak nañ ko soxlaa, ñu def ca lañ man. Waaye nag ñun taxawuñ di xaar kenn, lu ñu waaye di defal it na Yàlla rek tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.